Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li si nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci ndaje mi ci amoon démb, tax na cheminot yi bokk ci syndicat FETRA, ñoom nag la ñu métti lu bokk na ci lu jëm ci wàllub yéex gi ñu nemmeeku ci relance chemin de fer. Niki démb itam amut kenn ki yoon bi nga xamante ne daal dinañ yëkk ay kàddu ci wàllub xëyub ndaw ñi tudd ci lii di chemin de fer bi. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca boobu jamono itam, kii lee di Bougane Gueye Dany daal dina utali askan wa nag di sàkku ci ñoom, ndax gis nañ ci seen bopp ci kàddu yi nga xamante ne daal dinañ ko yëkk niki démb, ak it ndax nguurub Sénégal daal dina leen taxawee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Njàng beeg njàngale bi ci université dinañ taggatémbe loole. Waa syndicat démocratique enseignant yu nekk ci supérieur ak recherche, ñoom ñoo ko daal di xamle ginnaaw bu ñu janoog waaye taskatu xibaar yi, ne nag daal dinañ teg ci nguurub ci tabalu nguur gi li lee di préavis de grève. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca boobu jamono, ndongo yu nekk ca université Iba Der Thiam bu nekk ca Thiès, ñoom tam doxu ñaxtu la ñu xëyee niki tey ji, utali seen makan foofee ca jam ñaajo, daal di fësal la nga xamante ne moo jëm ci seen wàllub ñàkk ànd, rawatina ñu andi leen li leen di seen sànce, ñu daal di ko yeggale nu mu gën a gaawe. Wante nag way takku der yi ñoo leen mujj a tasaare ci seen ndaje moomee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar. Wax sa xalaat, lu ñuy waxtaane bokk na ci xëyub ndaw ñooñe, lu jëm itam ci li nga xamante ne moo jëm ci fànn boobule, ak it ñu ñuy daal di affecté, ñuy bañ dem foofe. Loolu yëpp doon na li nga xamante ne dinañ ko waxtaane ci 88 lay doon 628 88 lay doon 88 628 88 98 98, biti réew 33 841 22 33. Alassane Wade moo féete ci xarale.
Sud FM. Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Tey nekk 23 fan ci weeru avril atum 2021. Yooya xibaar ñu doore ko nu ñu leen ko waxee ci wàllub xëyub ndaw ñi foofee ca Thiès. Cheminots yi nekk bokk ci kuréel googe ñu duppee syndicat FETRAI, ñoom nag la ñuy mettitlu yéex tàng gi ñu nemmee ko ci ngir rek daal di sukkaliwaat li leen di chemin de fer. Société boobee sax jàpp nañ ne lu toll ci ay junne junne yi ndaw mën nañ fa daal di xëy, wante nag amut benn yoon nga xamante ne daal dinañ ci yëkk ay kàddu jëmale ko fa ñoom niki démb ci ndaje buñ doon amal ca Diamniadio ci wàllub xëyub ndaw ñi. Thiès, Babacar Ndaw.
Syndicat bi ëmb cheminot yi ñu duppee FETRAI, bokk ci les chemins de fer du Sénégal, ñu ngi rafetlu ndaje bi njiitu réew mi woote conseil présidentiel jagleel ko xëyub ndaw yi. Waaye nag liñ ci naqarlu, bu ñu sukkandikoo seen secrétaire général Ousmane Ka, chemin de fer dégguñu ko ci sa kenn mënul wax xëyub ndaw ci Sénégal te tuddoo lii di raay bi.
Mooy dégg nañu président conseil présidentiel bi mu tudd pour emploi jeunesse bi, mais ñun de chemin de fer bëggoon nañ ci gis suñu bopp. Depuis presque 5 ans ñun ñoo ngi nii ci situation yu difficile la ñu nekk nii, trafic bi presque dafa arrêté. Chemin de fer actuellement nii, bu dee emploi jeune rek, président bu ci defee investissement relance bi muy wax ni mën na jël ay milliers de jeunes de Dakar à Tambacounda.
Yéexte yi nga xamante ne nemmeeku nañ ngir relancer chemin de fer tey ji jaaxal na ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kuréel gii di FETRAI, ba tax na nag ñu koy gën a tàllal loxo njiitu réew mi.
Waaw, processus bi moom xaw na yéex comme ni ma la ko waxee rek, parce que ça fait 5 ans ñuy ñoo ngi xaar. Chaque fois ñu ne ñu date temps bu date boobu ñëwee du ñu gis dara. Bi yoon espérer nañu xanaa ak situation bi du ñu des ginnaaw.
Terewul ñu rafetlu démarche yi nga xamante ne seen kilifa yi bokk ci centrale syndicale bi ñu ngi koy def. Ousmane Ka.
Suñu secrétaire général moo di Giro di ko gërëm, parce que ba ma jiite syndicat ba léegi mi ngi ñuy accompagner ci situation yi jafe-jafe yi ñuy traversé nii, mi ngi ciy def li mu mën. Ñoo ngi koy gërëm di ko sant au nom de tous les travailleurs de FETRAI.
Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw, ci noonee la ñuy addu ci xëy wi nga xamante ne ñoo ngi ko bëgg a utal ndaw ñi, wala bokk ni ñuy daal di nasi pexe ba daal di leen gunge. La ca bokk, kii la di Bougane Gueye Dany jàpp ne nag faw ñu daal di dakkal la nga xamante ne moom mooy doxalinu yenn politique yi nga xamante ne nag jàpp nañ la fa ëpp ca ñoom duñu fonk ya nga xamante ne moom mooy seen digle ak seen kaddu. Secteur transport, commerce ak yeneen yi nga xamante ne nag ñoom ñoo daal di nemmeeku ci réew mi, dañoo war a boole seen yoxo ngir rek daal di fexe am ñu leen di teewal fu ñuy nase ak fu ñuy nocce. Ki lee di Bougane Gueye Dany moo ko daal di xamle, moom jiital mouvement Gëm sa bopp. Niki tey ji la duggoon ci biir xàll Ndakaaru yu nemmeeku ji ñooñe. Ñu teewlu ko ak Adama Ndione.
Politiciens yi ñoo ñu teg nangam, ñoo ñu teg nangam. Politiciens yi, ñun ñoo leen di fal. Boobaak léegi nag dañ leen di fal, di leen jiital, te lañu yaakaar ci ñoom suñuy yaakaar di tas. Moo tax ma ne yéen ñiy ñaq di jariñu, yéen ñiy ñaq di ci tedd, jóg leen ngeen takk seen ndig. Ñu àndandoo fépp fu ñuy décider, ñu jëm jël Taxaw fa bokk ci ñuy décider. Lu tax transporteur amul Assemblée nationale? Yéen transporteurs yi ngeen ëpp daanaka million ak lu topp ci réew mi. Seeni njaboot, bu ngeen ko calculer, yéen kenn war naa dem assemblée bàyyi leen. Mais xam nga lan ma war a dakk? Di nekk ci yóbbaale ma. Kaay ñu ànd, kaay ñu buux ma, kaay nga jëlal ma nit ñi, kaay nga dajaleel ma nit ñi. Man waxuma loolu, man waxuma fal leen Bougane. Dama ne yéen ku nekk na jóg taxaw taxawaay bi mu war a taxaw. Pourquoi transporteur warul nekk ministre? Parce que Kokki la génne? Gëw ma loolu. Pourquoi chauffeur warul nekk ministre? Parce que Al Azhar la génne? Mais gëw ma loolu. Man li ma gëm mooy kenn ku nekk njariñ li nga am ci réew mi mooy li ngay indil réew mi, mu doon njariñ ñëpp di ci jariñoo. Man loolu la. Loolu mooy esprit gëm sa bopp. Jàpp leen ne liy defar réew mi, yéen ñii da ngeen cee war a bokk. Bu leen nangu kenn di leen jiital. Bokk leen ci ñiy jëf. Ngeen ñëw ñu àndandoo, ñun ñiy liggéey. Ñun ñi nga xam ne bu ñu liggéeyul taxe du fayu. Ñun ñi nga xam ne bu ñu liggéeyul ñaquñu, ñoom ñi nekk ci kaw du ñu am impôt bu ñu mënee duufale seeni biir. Man maa féete, man maa nangu ànd ak askan. Alors kon nag yéen ci seen bopp, waxuma man maay jiitu, dama ne nañu àndandoo ñu changer réew.
Ci fànn boobu la ñuy des. Njiital Gëm Sa Bopp nag demoon na jàppale ji yenn secteurs yi nag ci tertiaire. Bougane Gueye Dany moo ngi woon ci allée du Centenaire, Colobane, rond-point RTS, Petersen ak Sandaga. Foofee ñam fa daal di fekk nag bokk na ci ay marchand ambulant, mécanicien ak dawalkatu woto yi. Daal dinañ yëkk seen kaddu ci fànn boobu la, rawatina seen jafe-jafe. Ñu teewlu leen ak Adama Ndione.
Man maay vice président wu garage, mais dañoo sonn, ñun dañoo sonn. Li ñu gën a sonal nag moom mooy takk der yi ci tali, alkaati, gendarme, ñoo ñu gën a sonal. Ñoom bu ñu waxee ñun duñ wax, amul fooy dem ba am dëgg ci ñoom.
Nous, nous sommes derrière vous. Ndax man je vous suis toujours à la télé. Gis naa débat yi ngay dóor. Moo tax bi ma ñëwee dama convaincre sama gars yi ne leen kat kii la. Ndax nous voulons un redressement du secteur. Ñu ngi dund problème yu doy waar fi mu nekk nii. Les chauffeurs góor moo leen ñoo jaaxle. Ay Sénégalais lañ. Am carte d'identité Sénégal, am seen nationalité sénégalaise. Dañoo war a considérer comme des Sénégalais. Kii dañuy xëy 4 heures du matin nekk ci oto yi. Du kurti kurti ba mu jot. Minuit la ñuy wàcc, amuñu horaire de travail, on ne nous paye pas bien. On ne sommes pas rémunérés. Te loolu war nañ cee mën a jóg, war nañ cee mën a wax. Il y a un gars nag, gis nañ ne tey jii il œuvre pour le développement de la jeunesse, pour l'émancipation de la jeunesse. Yow la, yow la ñu àndal. Nit ki bu fekkee daa ñëw ba ci fi nga nekk, nemmee si ku la xam li ngay dund, kooku boo ko waxee sa soxla dina ci taxaw, incha Allah. Te ñu
Tey boo doon xayma wàññeeku seen liggéey, wàññeeku noo ko doon natt ci nu mu toll? Téeméer bu nekk ñaata?
Téeméer bu ne daal fi mu nekk nii, maanaam mën naa pertement ay 12 %, ay 12 %, 13 %, voilà, waaw, ci li ñuy liggéey ñun.
Kon nag boo fi ñëwee tey, dañu wax suñuy doléance mooy ku ñu dimbali ñu jël. Sonn nañu, liggéey bi doxatul ni mu doxee woon.
Fii ngeen gaare kese, buñ fi gaare oto, moto bi gën a ndaw, buñ ko gaaree dañ ñuy dàq. Moto kese dañ ñu fiy dàq. Gis nga ñeenee taxaw, dañ ñuy dàq ñoom it. Ñaar moo nu sonal, waa mairie sax ñoo nu sonal.
Waa mairie, waa mairie. Ak waa police.
Waa mairie, waa police.
Parce que
ak waa banque. Police baa nga ne léegi da ngeen a ñëw rek mu dem yëpp la nu dàq ñun ñëpp, moo tax ñu dëju fee nan doon taxaw.
Nangu ñu ngeen di raxas fii.
Nanguwuñu ñu raxas.
Di kaddu yenn marchand ambulant ak mécanicien yu nekk foofee ci Ndakaaru doon àddu ni ki sànq, ànd ceek kile di Adama Ndione. Njàng beeg njàngale mu kawe bi boo moytul dina tàggatémbe fan yi. Ñu ko xamle bokk na ci Syndicat unitaire démocratique jàngalekat yu nekk ci supérieur, enseignement supérieur ak recherche. Ñoom nag nee nañ bataaxalu préavis de grève daal dinañ ko tekk ci tabal ji. Ñoom nag ñoo ngi dànkaafu ne boo moyul dinañ taxe jamal lépp lu jëm ci wàllub njàng bi ak njàngale bi, fa fekkente ne nguurub Sénégal andiwul saafara ci seen mbir. Niki tey ci suba lañ ko daal di xamle ci teewaay Abdoulaye Diop.
Daara yu kawe yu Sénégal yi ay jafe-jafe yu bëri la ñuy dund, suñu sukkandikoo ci Syndicat unitaire démocratique enseignant yu Sénégal féete ci jàng mu kawe mi. Ñu ne li ni mel nag li ko waral rek mooy ñàkk yëkk bi nga xamante ni gouvernement bi ñàkk na ko yëkk yooyu lépp université. Mohamed Nissir Sarr bokk ci bureau national bi.
Yooyu nag li ko indi mooy ñàkk toppatoo université yi, ñàkk jëmmal ñaxtu yi, ñàkk xarañ ministre de l'Enseignement supérieur, parce que ministre de l'Enseignement supérieur bu xarañoon, lu conseil présidentiel décidé woon dana ko def, waaye defu ci dara.
Jàngalekat yi féete ci daara yu kawe yi nag jàpp ni yitte yi gouvernement bi nekkul ci daara yu kawe yi.
Gouvernement leneen moo ko soxal, mooy Centre international de conférence Abdou Diouf ak alal yi ñu ci def yépp bare na lool. Arène nationale de lutte de Pikine ba pare. Li ci gën a grave, jëmmalul université sénégalaise. Li mu jëmmal mooy infrastructure la ñuy wax ci xaalis bu bare la jëte. Xaalis boobu bu ñu ko Ci enseignement supérieur na li yëpp lu ñuy xeex dinañ ko mën a am.
Syndicat unitaire ak démocratique enseignant yu Sénégal nag daal di déposé ab préavis grève teg si di artu.
SUDES déposé préavis de grève bi nga xam ne bi ça va couvrir la période du 20 avril au 31 décembre 2021. Suñu gouvernement bi woowul ñu waxtaan, nuñ SUDES dinañ bank suñu ay yokk ci université yi ba gouvernement bi woo ñu, ñu mën a waxtaan ak ñoom ci problème yi ba leen di wax.
Ca beneen wàll ba, SUDES nag ñaawlu na bu baax coppite yi ñu bëgg indi ci master yi, daal di bëgg ñu jël lu néew 500 jàngalekat at bu jot ci diirub 10 at.
Abdoulaye Diop. Ginnaaw noone nag, ndongo yu nekk ca université Iba Der Thiam bu nekk foofee ca Thiès, niki tey ji dañoo dox doxu ñaxtu ngir rek fësal seen ñàkk ànd ak la leen métti. Bokk na ci ñu daal di fexe eggali bâtiment ya nga xamante ne foofee la ñu yaakaar a jànge. Niki tey ji nag la ñu ci teewaayu préfet ba fa la ñu daal di jox mémorandum ki la di secrétaire général bu ministère ba fa, wante nag lu mooy tuut rek lañ leen daal di sànni ay grenade lacrymogène. Fatou Diouf kenn la fa ñoom, ñu teewlu ko Denise Sambou.
Comme niñ ko waxee woon démb ak niñ ko alerte ak tamit niñ ko alerté woon autorités yi il y a une semaine de ça, dañoo defoon benn genre de AG dans lequel nous avons donné aux autorités un ultimatum de une semaine et jusque-là on n'a pas vu une réaction de leur part. Et du coup hier def nañ benn sitting au niveau du rectorat. Recteur bi, elle nous a manqué de respect. Waaw, parce que pourquoi elle nous a manqué de respect? Dem nañ ba foofu doon jéem wax ak moom, mais elle ne nous a pas écouté. Maanaam daf ñoo tànqamlu. On est passé à une autre vitesse. Dañoo doxee Thiès ba Diamniadio, ñii 4 heures du matin lañ jug, ñii 3 heures du matin, ay jigéen ak ay góor si weeru koor en plus, nekk ay étudiants. Les gendarmes yi ñoom ñoo ñu recevoir, gendarmerie wala du ay policiers de, ay gendarmerie ñoom ñoo ñu recevoir si ñoo xamante ni si ne dañoo woote pacifique la ñu woote, ñëw doxee Thiès ba Diamniadio bëgg ñëw déposer un mémorandum, mais bàyyiwuñu si. Déposer nañ lettre bi secrétaire de l'enseignement supérieur, mais bàyyiwuñu. Préfet daal la ñu fi yabal ak ay gendarmerie, ñoom ñoo ñu accueillir, bàyyiwuñu ñu dal. Ni ñu doxee ñëw ba yegg si, amuñu fi sax 10 minutes, noonu la ñu dëppalawaatee par la force, dañu sànni ay lacrymogène. Te ñun jàmm la ñu woote, di jàpp suñu ay dirigeants, président conférence avec d'autres présidents, ñu jàpp leen, mais par la suite dañu leen a mujjee bàyyi. Parce que lan? Dañoo wax ni que carrément duñu dem di leen fi bàyyi, parce que ñoom la ñu àndal dox jógee Thiès ba Diamniadio. Donc bu ñu delluwaat Diamniadio dem Thiès, ñoom la ñuy àndal, duñu leen fi bàyyi. Donc suñu demee ba dëkk boo xamante ni si nii ay étudiants di demander à ce que ñoom ñuy jàng, donc là ça devient totalement un problème. Ñun xeex taxu ñoo jóg, pacifique la ñu woote, jàng la ñu bëgg, nañu livrer suñuy chantier. Depuis 2015 nous sommes là. Bâtiment yi da nga koy gis nga yaakaar ni que bâtiment yaa ngi waaj a pare, alors que c'est archi faux. Nouveau bachelier yi fi ñëw daaw, mais aussi di daaw jéeg promo 2019, da ngay ñëw gis chantier nga yaakaar ni que chantier yaa ngi waaj a pare, alors que musul waaj a pare. Ñun li ñu laajte c'est simple, nañu jox suñu chantier. Nous avons besoin de nos salles de classe. Ñun dañoo nekk une conférence, mbooloo lañ bu déggoo pacifiquement. Amuñu benn décision bi ñuy jël actuellement nii. Il faudra que ñu dem toog ak suñu étudiant ni ñu waxanteloon, teg suñu plan d'action. Ñoom dañuy dem jox leen compte rendu, dinañ waxtaanaat. Bu ñu amee yenn information, yeneen plan d'action, dinañ faire appel à la presse, informer leen, incha Allah.
Di Fatou Diouf yor kàddu ndongo yu nekk foofee ca université Iba Der Thiam bu nekk ca Thiès. Ca booba jamono, université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass daal di nañ ko jox lu toll ci 249 lal ak itam lu toll ci 500 matelas ak 48, 70 lal yi nag yëpp yóbbu nañ ko foofee ca Fatick. Programme boobee dafa jóg ngir rek daal di fexe ñu daal di équiper béréb yëf, bu ko defee ndongo yi mun a jàng ci nu mu ware. Maguette Sène moo nekk njiitalu COUD, ñu teewlu ko Ngor Sarr.
Tey dañ ñëw université Sine Saloum, précisément ñu ngi ci état bu Fatick, pour remettre ay bagages, ay matériels yoo xam ne ci chambre étudiants yi la jëm. Mu ngi nekk ay lal en fer, nekk ay double lit, ay matelas orthopédique, ay ventilateur, ay banquette pour seen salle télé yi, ay téléviseur, lépp li nga xam ne rek étudiant dina ko soxla ci dëkkuwaayam. Dañoo ñëw pour indi ko parce que xam ngeen ne ren université Sine Saloum dafa yokk effectif, moo tax ñu loué ay résidences yu bees yu bari. Résidences yooyu yëpp nag lañ bëgg équiper entièrement. Donc vraiment loolu nag dafa méngoo ak objectif bi nga xam ne COUD da ko am 2021, mooy fexe ba ñu agir ci biir chambre étudiant bi. Dañoo gis ne COUD, surtout à Dakar, environnement extérieur bi macha Allah, mais bi ñu waxtaan ak étudiants yi dañoo jooy ne ci biti rafet na waaye ci biir dafa ñaaw. Moo tax ñu am programme pour équiper chambre yi, def ci ay matelas orthopédique, def ci ay lal yu bees, def ci bépp équipement boo xam ne bii rek dina tax étudiant bi nekk nekkin bu baax ci biir néegam. Donc tey muy état bu Fatick, ñu ñëw indi 248 lits, 248 lal pour USSEIN yëpp, waaye Fatick am ci 70 ci ay lal. Matelas yaa ngi toll ci 548, 548.
Loolu yëpp di ay bagages yoo xam ne indi nañ ko, war ko indi Fatick, war ko yóbbu Kaolack, war ko yóbbu Kaffrine. COUD ñu li ñu waroon a def ci wàllu pourcentage hébergement, taux bi ñu am ci USSEIN amuñ ko Dakar, amuñ ko IAM, amuñ ko feneen. 34 % de d'hébergement, vraiment c'est un taux boo ko comparé yeneen universités yi nga xam ne amuñu 30 pour cent. Donc ça veut dire que COUD daaw 34 % lañ amoon, ren effectif bi yokk na, waaye loué waat nañ ay pavillon, loué waat ay résidences ba nga xam ne taux bi maintenir nañ. Donc je crois que peut-être plainte bi jëmul ci COUD, mais surtout ci ville bi ni mu chéré de manière générale. Loolu nag population yi ñoo war a xam ne bu ñu ñëwee ba indi leen université, yokkute la ci dëkk bi.
Ginnaaw 14 simili tegoo ci 9 waxtu, ñu àddu ci koppar gi ñu jagleeloon ña nga xamante ne dañoo loru ci lu jëm ci wàllub mbas mi, lu jëw lu mooy aftu taxi ak gare routière yi. Dawalkatu Jakarta yi nag, lu toll ci 450 million yi nga xamante ne dañ leen ko joxoon nag, fi mu ne nii lu ëpp 10 weer a ngi nii jotaguñ ci. Kile di Jules Aubin Sagna nag jàpp na ne dafa am ay région yi nga xamante ne ba léegi joxe guñu seen lim ci ñi te war a bokk ci wàllub Jakarta man yooyu. Niki démb nee na nag lim boobee bokk na ci ñetti région ya nga xamante ne ba léegi pare guñu seen liggéey, wante nag koppar googee ñu jàpp ne dafa takk foofu, moo ngi ci li nga xamante ne moo ngi ci trésor di xaar ñu daal di andi ña nga xamante ne ñoom ñoo war a bokk ci koppar googe. Buñ ca noppee rek, ñu daal di jox liste yooyu nga xamante ne gouverneur yi ñoom ñoo koy daal di yor, ñu daal di ko jox bénéficiaires yi, virement yi ñu daal di ko def ci trésor. Bu ko defee gouverneur yi ñoom rek ñoom ñooy mën a séddali la nga xamante ne moo jëm ci wàllu koppar googe. Aubin Jules Marcel Sagna moo nekk secrétaire général bu ministère des Transports terrestres. Ñu teewlu ko Adja Ndeye Mariam Ndiaye.
Ministère transport, 8 milliards 410 millions la waroon séddale ci diggante ñëpp ñu liggéey ci transport, moo xam taximaan yi wala ñu liggéey ci gare routière yi wala ñu yore ay car de transport, daanaka ñëpp ñu liggéey ci transport. Mais jakartamaan yi ñoom, ci xaalis boobu ñoom 450 millions la ñu war a am. 450 millions yooyu nag, ñoom dañu am ñaari association yi nga xam ne déggoo ñu woon ci njëlbeen ci li ñuy def ak xaalis bi. Ñenn ñi dañ ne woon ñu dugal ko def ko fonds de garantie pour benn projet bu ñu am, mooy projet tricycle. Alors ñeneen ñi nag ñoom ñu ne non, xaalis bi daal nañ ko séddoo rek, ku nekk jël ci lu mu moom. Finalement mooy jàpp ni séddale xaalis bi moom la ñu mujj jàpp. Waaye nag kon il fallait gouverneur yi, gouverneur région yi, ñu daal di def ay xayma, xool kan moo ko yelloo, kan moo ci war a bokk ak ku ci bokkul. Liggéey boobu nag la gouverneur yi def, waaye gaa moom gouverneur yu bëri yónnee woon nañu seen liggéey, waaye am na yu desoon. Ba tey sax, tey ki suba la ñu jot ñetti recensement yi nga xam ne gouverneur yi def nañ ko. Waaye lu ci am solo rek mooy liggéey bi daanaka yemb na. Te daañu yónnee xaalis bi, trésor moo koy yónnee jox ko gouverneur yi. Mais fàttali ne ministère transport moom xaalis du ñëw ci moom, xaalis bi ci keesu trésor lay nekk. Ñun kayit la ñuy liggéey. Xaalis boobu nag day jógee trésor dem ci gouverneur yi, gouverneur yi mun ko jox jakartamaan yi.
Xaalis boobee nag jakartamaan yi ni ki démb lañ ko daal di yëkki ginnaaw bu ñuy amal ndaje foofee ca Diamniadio ngir rek daal di fexe andi lu jëm ci wàllub la nga xamante ne moo jëm ci xëy ndimbal li ñuy daal di dimbali nit ñi daal di loru ci lu jëm ci wàllub mbas mi. Ñeneen ñu daal di loru ci mbas moome bokk na ci réew ya nga xamante ne dañoo daal di booloo ci kuréel googee ñu duppee GIABA ngir rek daal di xeex lépp lu jëm ci wàllub guerre ak financement terrorisme. Gis nañ ne nag seen liggéey boobee dafa daal di tagga tembe te leen waralu ko lu dul mbas mi. Niki tey ji lañ ko daal di xamle foofee ca Mbour ginnaaw bu ñu fay amal ndaje bu yaa. Kile di Kimla Labulu Aba nekk directeur général bu GIABA, di ngeen ko teewlu ci suñu xibaaru français yi, ngeen ànd ceeg Moustapha Sall. Commission établissement bu centre hospitalier régional El Hadji Ibrahima Niass daal dina sargal ay kilifa yu bëri ya nga xamante ne dañoo dugal seen loxo ci liggéeyu hôpital boobe fexe jëmale ko kanam ca Kaolack. Conseil départemental ba fa daal dina jël nag lii la di Palme d'Or jox ko Rose Wardini nekk présidente Médecine Internationale ak Khadijatou Kébé Sarr Kébé nekk directrice bu hôpital boobe. Kile di Baba Ndiaye moo nekk président conseil départemental bu nekk ca Kaolack. Ñu teewlu ko ak Mamadou Camara.
Jërëjëf. Tey dañuy sant Yàlla bu baax bi nga xam ne tey Yàlla may nañu opportunité ñi mën a toog fii sargal docteur Rose Wardini mi présidente Médecine Internationale. Docteur nag fierté la, fierté la si biir Sénégal, mais fierté la fi mu dëkk si wàllu Kaolack. Mu jàppale bu baax nag seen sanitaire bu Kaolack, loo xam ne nii lu ñu teg seen bët la. Population yu gis ba indi fi tey nag lu jéggi dayoo, moo indi fi bis boo xam ne ni gën dafay amee scanner, ñi mën a def ay scan mais gratuitement si ay nit yoo xam ne dañu néew doole jaaxle woon. Loolu kenn mënu ko fay. Ñu jàpp ne kon boobu ba léegi mi ngi sonn di taxaw si poste santé yi, di taxaw si centre de santé yi, di taxaw si hôpital.
Kon nag tey war nañ ko delloo njukkal, mooy mu xam ne ñun ñu dénk département bi, la mu def yëg nañ ko, suñu xol sedd na si, kontaan nañu si. Kon nag dañ ko sargal, jox ko le Palme d'or du conseil de Kaolack, jox ko it xaritam yi nga xam ne ay partenaires am lañ jógee Maroc, def ay milliers de kilomètres ñëw fii pour dimbale doomu Kaolack yi, dimbale population Kaolack yi ma def scan. Te gis ngeen hôpital bi depuis démb dafa fees dell, ñëpp ñëw jógee si biir dëkk yi ak dëkk dëkkaat yi, ñëw toog ak seen ordonnance pour mën def scan boobu. Loolu kenn mënu ko fay. Kon ñu def loolu it war nañ leen sargal pour que bu ñu delloo Maroc fa ñu jógee, ñu xam ne kat ñoom li ñu teraanga bi ñu indil, ñi ngi ko indil muy population Kaolack, ñun ñu représenté en tant que élu, suñu xol sedd na si, kontaan nañ si, yëg nañ ko bu baax a baax. Keneen ki si tamit muy la dis l'hôpital régional de Kaolack. Xam ngeen hôpital bi depuis mu ñëw fii ba léegi changement yi bëri na. Ku xool sa bët rek nga gis li fi nekk, xam ne mi ngi soppeeku bu baax. Kon nag moom jàmbaaram ak taxawaayam ànd ak personnel am, kooku ñun it war nañ ko sargal, mu xam ne département Kaolack kontaan na si li mu liggéey, xolam sedd na également si taxawaayam fii gën ay kilifaam dégg ko également xam ko. Loolu moo tax ñu jël ñoom ñett ñi gën sargal leen bu baax a baax, wane daal kontaan nañ seen taxawaay. Di ñaanal Rose nag nga xam ne tey fierté la, fierté la ku dëkk Kaolack, ndax doomu Kaolack bu baax di dimbale waa Kaolack, waaye nga mooy dimbale waa Sénégal yëpp. Te Sénégal yëpp lu muy rëy rëy, koo tudd Rose Wardini mu ne ko ku baax la, di dimbale, nekk un véritable universel. Universel mooy xoolut xeet, xoolut ethnie, xoolut religion, xoolut dara. Li am solo mooy nit ki moo ko intéressé. Kon nag ñun war nañ ko sargal, waaye Sénégal yi war nañ ko sargal si taxawaay bu rafet bi mu am jëmale ko si doomu aadama yi.